Lu waay di def te di ci xaar ndimbalub suñu boroom, ndam rek nga ciy am.
L'association Ànd Taxawu ñi wéradi te Yàlla rekk tax
ñoo nar a amal journée de descente bu rëy ngir dimbali ñi nga xamante ne moom mooy les personnes atteintes de maladie mentale. Waaw, ñu ne kañ lay doon? Ñu ne dimanche 11 août 2024, dimanche 11 août 2024 à partir de 10 heures. Ñu di ci woo ñëpp, nar koo amal fa nga xamante ne moom mooy place publique bu stade Caroline Faye Mbour. Waaw, place publique bu stade Caroline Faye bu Mbour. Ah mbokk yi, bés bi nag dina doon benn occasion ngir ñu mën a waxtaan, waaye tamit xool na la ñuy dimbalee ñi nga xamante ne mooy malade mental yi ngir ñu taxawu leen, waaye tamit ngir ñu xool nan la leen mën a dimbali ba ñu mën a bokkaat ci askan wi. Ah mbokk yi,
l'association Ànd Taxawu ñi wéradi te Yàlla rekk tax
di leen woo ci bile programme dimanche 11 août 2024. Ñu ne bile bés nag dañ koy parrainer ñaar ñi nga xamante ne ñoom it seen yaram dafa sutante. Parrain Moustapha Diène dinañu ñëw ba ci njabootam, daal di ko taxawu, jàppale ko, ànd ak association bi ba ay mbokkam ku ko gis mën a kontaan ci moom, mën a xam ne ki wér mën nañ koo taxawu ba mu mën a bokkaat ci famille bi. Ah marraine bi ñu ne koo koy mat leen Diouf, moom it yaramam daa sutante, waaye dinañ ko taxawu, jàppale ko, ànd ceeg association
Ànd Taxawu ñi wéradi te Yàlla rekk tax,
dimbali ko, jàppale ko. Ah journée baa ngoog, dimanche 11 août ca place publique bu stade Caroline Faye. Ñu di ci woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, waaye lu ci waay mën a def te Yàlla rek tax baax na, waaye li ñu gën a bëgg mooy seen présence, maanaam ngeen ñëw fekkee bile événement. Ah mbokk yi, ak l'association
Ànd Taxawu ñi wéradi te Yàlla rekk tax,
nous pouvons faire une différence dimanche 11 août 2024 à partir de 10 heures à la place publique du stade Caroline Faye Mbour. Ñu ngi ci woo ñëpp ci bile journée.
Feebar bu la mën a yóbbee bi feebar, àndal ak sa xel te not sa bakkan, ndax bët yéen wul waaye xam na lu bopp attan.